Leen ak jàmm mbokk yi ci xibaar yi gën a fës ci bis bi. Dañ ko dooree ak génn àdduna Serigne Ibra Gueye, ñi kun koo xam ci Papito Kara, nekkoon ndaw loo xamante ni ràññewoon nañ ko loolu ci média yi, waaye itam di def ay revue de presse ci biir Sénégal. Moom nag daal dina ñàkk bakkanam gër bu ñu sukkandikoo ci ay mbokkam. Na mu génne àdduna rek moo di dafa aboon gaal bëgg a dem foofu ci Espagne ngir daal di xool daal na mu amelee pour ñëw dimbali njabootam. Moom Papito Kara nag mu ngi génnee àdduna 4 fan gannaaw ba nga xamante ni jël na ko gaal, ab sedd moo ko rey bu ñu sukkandikoo ci ay jege ñaaleem. Moom nag bu ñu fàttalikoo ci ay weeru ñu mujj jàppoon nañ ko mu amoon jafe-jafe ak yoon. Moom nag gannaaw bu mu génnee la ni daal jot na mu dem wutali boppam, ndax itam jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi koy dund ci biir réew mi. Moom nag demam sax ñu bëri ci mbokkam yëguñu ko. Papito Kara daal di génne àdduna, mu nekk tiis boo xamante ni bàyyi na ko mbokkam ak réewum Sénégal, ku nekk di ci wax magam ji di ñëwaat ak ñun kan moo nekkoon Papito Kara, waaye itam ana ban anam la génne àddina.
Papa Guèye, ñoo Ibra Guèye, ñu gën koo xam Serigne Ibra Guèye. Waaw, moom la ñuy wax ne nelaw na foofu ci yoon wi. Moom nag noo bokk benn baay. Waaw, noo bokk benn baay. Mu déparé woon Ndakaaru dem dëkk bu ñuy wax Kayaar, foofu lañ déparé. Tey nag ci boor yi 11 heures la ñu yëgal ne moom wàcc na liggéey. Ñi mu àndoon ñoo ñu ko wax ne wàcc na liggéey. Biñ déparé ci dimanche ci, xam naa bi ñu amee 4 fan la Yàlla dogal mu faatu ci biir gaal gi. Loolu daal la ñuy wax. Ñun nag yëguñu woon dem gi sax, noonu daal la ñu ko déggee. Waaw, Yàlla dogal nag ñi mu àndaloon ñooñu am nañu àgg, ñooñu ñoo woote xamal ne Pape moom bokk na ci ñi faatu. Nee nañ nag juróom benn nit ñoo faatu, ñeenti Sénégalais ak ñaari Gambien. Ñi ñu woo daal ñoo ñu wax loolu, ci lañ doog a xam ne loolu wér na. Mu nangoo liggéey lool, nekk nangoo jaam Yàlla nag. Jamono yële paas sax bi ko fi Macky Sall téye ci biir kaso bi, ci jamono yooyu sax la takkoon soxna. Daanaka daa takkoon soxna ay keesu rek ñu arrêté woon ko. Yaa ngi fi doon dégg moo Ousmane Diagne mouvement kàcc kàcc. Ba mu fa jógee nag, ba mu jógee ci yooyu daal ay tolof wi kii xam naa moo tax mu ne na jóg dellu rek dem wuti liggéey, wut lum teraanga li teraanga ju mu wutal waa këram. Ci yooyu daal, ci pexe yooyu daal, ci la Yàlla dogal bakkanam daal di waatu.
Gouvernement ñoom ñoo yore action publique, ñoom ñoo nekk suñu kaw. Ñun mënuñu def loo xam ne lu leen di jéggi la. Lépp lu ñuy wax ñoom ñooy intéressé. Mais dafa mel ni chaque fois suñuy wax waxu migration, dañu dem ci benn séminaire, dem ci benn forum, suñ fa génnee ñu def benn interview 2 minutes, 3 minutes, wax ci migration bi, yem foofu. Loolu nag dañ ko war a wees.
Sénégal, ndaw yi di wéy di dem ci gaal yi, ñenn ñi sax seen bakkan di des ci géej gi. Mu nekk mbir moo xamante ni day xëy di jaaxal nit ñi, di gën di law loolu nag. Yenn ci borom xam-xam yi taxaw nañ def ci setantal. Ñoom nag li ñu wax moo di donte nag ñu bëri ñu ngi wax naan nguur gi war na ci wax, waaye itam ana ban anam lañ ci war a waxee, ndax nag am na noo xamante ni itam war nañ cee toog waxtaan ak ndaw ñi ba di leen dalal, waaye itam ana ban pexe la ñu war a jël ngir dimbali ndaw ñi nga xamante ni bëgg nañ génn réew mi te du am benn jafe-jafe. Ñenn ci borom xam-xam yi daal di ciy àddu.
Du mutisme, mais xam nga temps de parole aussi dafa am, action de communication dafay am. Mais nag du parce que dem na yenn que état bi war na mun a man pour man li ma jàpp, état bi naam effectivement bu yenn jéyee bu amee war na mun a génn wax mu rassurer nit ñi. Mais si wàllu migration fi mu mun a rassurer nit ñi, c'est par rapport ak politique yi nga xam wala initiative yi nga xamante ne mu ngi koy jël ak jéego yi muy teg yi nga xamante ne mu ngi koy def pour ndaw ñi ñu mun a am xëy, mun a liggéey, ñu njëriñ seen bopp, njëriñ seen
yëpp. Li ñu war a wees mooy ni que dañu war a toog woo ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi waxtaan ci migration bi. Yéen ni ngeen ko gisee, ngeen ne yéen ñi journalistes yi yaa leen ne gouvernement bi dafa noppi. Ñun acteurs yi dañu ñu conseil, dañu boolewul ci dara. Kooku moom mun naa ko wax. Ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci wàllum migration dañ ñu ci boolewul ci dara. Fan yi ñu génn rek am naa benn information bu important bu ma waroon partager ak le ministre des Sénégalais de l'extérieur. Moo yónnee ko bataaxal ne ko dama bëgg a toog ak yow, waxtaan ak yow ci sujet bi. Ba tey ba sànq tontuwuma. Te loolu mooy li firnde ni que mooy ni que am na wekk boo xam ne dañ ci war a toog ak ñoom ñu wekk.
Migrer, voyager dafa bokk ci ak yelleefu doomu aadama. Léegi lan la war a def léegi ba dem boobu ñu mun ko def ci anam bu jaar yoon? Loolu la ñu war a waxtaanee ba kenn ku nekk bu fekkee ne da nga bëgg a dem, état bi dimbal la mu encadré ko. Loolu la ñuy wax gouvernance de la migration, c'est-à-dire que on encadre la migration de sorte que képp ku bëgg a dem dañ lay woon yoon bi ba nga mën a dem ci anam yoo xam ne anam yooyu ñoom ñoo.
Sukkandikoo nag ci rapport bi nga xamante ne ANSD génne na ko, Diourbel rek yi nekk ñaareelu place ci dëkk yi nga xamante ni ñoo gën a bëri nit ci Sénégal. Loolu nag waral yenn borom xam-xam yi taxaw si ne kat jot na nguur gën a dimbali dëkk bii nii, waaye itam gën a suqali ndaw ñi ci wàllum xëy. Bu ko defee ren ëllëg ci biir dinañ mën a toog fii liggéey. Ñu déglu Kenn ci borom xam-xam yi ci at.
Bëri googu nag day indi ay enseignement yu bëree bëri wala sax ay défi, ndax nit ñu bëri di yokku, di ñu soxla ñu gérer seeni conditions de vie, améliorer ko. Te loolu nag li ci jiitu mooy muy nekk zone boo xam ne dañu mën a créer de la valeur, di mën a créer am xëy moo xam ne nit ñi dina ci mën a sukk fépp. Te jeunesse boobu foog ñu jël leen, jàngal leen, former leen ci métier yoo xam ne am na solo fi àdduna toll, te it fii ak at yi ñu jëm seen solo du wàññi ko. Loolu nag bu ñu ko bëggee def, day aajowoo nguur gi, état central, ak li jëm ci wàllu mairie yi, jëm ci wàllu chambre de commerce, waaye tamit kilifa yi ci dëkk bi yëpp, wër Touba, wër Mbacké, dëkk yëpp toog waxtaan ngir mën a accompagner évolution boobu. Ndax ndaw tamit bu ñu leen formé pour ñu liggéey, te liggéey boobu mënuñu kaa def tant que acteur économique yi tamit accompagner wu leen. Te bu ne Touba, ne Bawol Bawol, ne commerçant.
Mbour 4 forêt classée bi nag, nguur daal di koy déclassé, waaye taxul ni que nag am na ñoo xamante ni jug nañ taxaw temm bëgg a laaj ay bërëb yoo xamante ni dinañ fa mën a defee seen sàmm ak yi ci aju. Ca boobe jamono, yenn ci jàngalekat yi li ñu xam ne moo di nguur daal mën na jël bërëb yooyu daal di koy soppi ci moomeelam, ndax itam yoon moo ko may, ndax am na sañ-sañ boobee.
Nguur gi su ko neexee, fu mu ni woon daf ko classé, maanaam daf ko tëj, kenn mënu fee def leneen, mu ubbi ko daal di ni lii nag autorisé naa fa, jox naa fi ndigal ñu def fi. Waaye suuf soo gis wala àll boo gis, moo xam dañ ko classé, moo xam kenn dañ ko déclassé, am na ñu fay bay, am na ñu fay sàmm, am na ñu fa dëkk, am na ñu fay def leneen, loolu ñuy wax usage. Léegi nag soo ñëwee di ko jël, moo xam yaa ko moom wala moom ko, ala kulli haal état teg na ay jumtukaay yoo xam ni dina tax ñooñu fa nekk ak ñi ko bëgg ñëpp ñu mën a wax. Orientation agro-sylvo-pastorale mi ngi fi, code yi mooy xam forestier, environnement, politique de réinstallation yi ñu ngi fi, dispositif d'expropriation ñu ngi fi, dispositif d'accompagnement ministre.
Ci diwaanu Jàmmalaay nag, foofee sagar mu ngi xeeñ diggante maire ba ak askan wa fa nekk, ndax ñoom li ñu xam ne daal moo di ab espace vert la maire yi bëgg a jël def ko bibliothèque municipale. Ñoom nag loolu duñ ci mës a d'accord, waaye itam li ñu bëgg daal moo di ñu jël ko def ko bërëb yoo xamante ni ñoom ñëpp nañ ci gis seen bopp, waaye du rek mairie bi jël ko def ko bibliothèque municipale, ndax nag bu ñu xoolee ca bërëbu jàngukaay yooyee bibliothèque mën nañ ko faa def. Yenn ci askan wi nag li ñu bëgg daal moo di maire bi dellu ci ginnaaw la ko mooy nag daañu ko yóbbu fa nga xamante ni mooy mbaxana doone benn.
Dañ koy wax ne ko intimidation bi du jàll. Femmes yii fi nekk duñu nangu loolu.
Fi dajale lu yomb la. Seydina Issa Lam dafa am benn projet bu ñu naan projet communal, bibliothèque communale, bu bugg ko érigé ci Jàmmalaay, ci benn puxus bu 100 mètres carrés. Ñun waa population de Jàmmalaay ne am nañu beneen xalaat bokkul ak boobu doon, parce que ñun bii rek moo ñu dese ci lopin de terre. Te li nga xamante dañu ko bëgg a defal ñun, ñu ne am nañu benn bibliothèque biir école Jàmmalaay, dañuy yóbbul bibliothèque bi biir école Jàmmalaay, te espace bi soit mu aménagé ko def ko centre de santé wala poste de santé wala mu def ko espace vert.
Et tout littoral bi yàq nañ ko. Ñun bu njëkk littoral bi nga daan dem féexlu, littoral bi yàq nañ ko. Ñu ngi ciy xeex depuis lors. Moom bi mu ñëwee daf ñu promettre woon qu'il va s'en occuper, mais franchement gisuñu dara. Nga ñëwaat imposer ñu lii. Place publique la ñu bëgg fii, au moins ñu am ko. Waaw, suñu amoon lu ëpp loolu def ko, mais loolu lañ fi am, ñu def ko au moins oto yi mën a tourner correctement accessible.
Ñun daal dañ ne dañuy plainte parce que suuf si bu maire bu ko def fii bibliothèque, suuf si ñun ñoo ko moom, parce que bi ñuy jaay kër gi, suuf si ci ñun li ñu fay def cee bokk. Maire bi bu dee def dara suñu quartier, ñu war laaj ñun lu ñu bëgg.
Baykat yi yëngu ci wàllum mbayum gerte, ñoom nag jamono bii mer ba futu la ñu def ngir mere nguurub Sénégal, ndax ñoom saa su nekk rek dañ leen di bàyyi ginnaaw ci wàllum jiw, ndax itam loo xam te ne 100 milliards lañ ku ci nekk ñoom waroon na mën a gis boppam, waaye loolee amul benn yoon. Li ñu bëgg jamono bii nag moo di état wu Sénégal daal di lancer li nga xamante ni moo di campagne njaayum gerte bi, te sax ñu daal di koy bàyyi ci 140. Dinañ itam ci ndaw yi nga xamante ni ñu ngi woy di dee ci géej gi. Li ñu xam ne moo di génnewal gi yëpp ay doomu baykat lañu, waaye itam ñàkk pexe ren moo tax ñu bàyyi fi seen bay bi dem jëlal gi yoon géej géej.
Maire yi ne ci département bi laa fa gis ñoo ko dalal, gisuma fa benn baykat, benn gros producteur gisuma ko fa. Te lu mel noonu waroon nañoo dajale gros producteurs yi ñu teewee ndaje moomu.
Quantité jiw bi nga xamante ne nag ñu ngi leen koy seddale itam doyul.
Liñ ciy joxe quantité bi.
Te lu mel noonu waroon nañoo dajale gros producteurs yi ñu teewee ndaje.
Liñ ciy joxe quantité bi mateewu ko, qualité bi mateewu ko, te dafa yéex a ñëw. Ci suma diggante ak Yàlla, ci 30 hectares yi, 17 kilo gerte ci xott la ma état bi. Loolu mateewu ma lenn, dama walbati ko dem jënd fi saa su une tonne kem.
100 milliards munoo ko wax boobu ba léegi di joxe 14 kilo ci ku war a bay lu mel nii. État wu Sénégal bu fekkee foyewuñu mbay, xale yi duñ dem ci gaal bi. Ñii dee ñëpp ay doomu baykat lañ. Ndax lan? Ñàkk yaakaar yi xale yi ñàkk yaakaar. Nañ ñu dimbale te bàyyi di def politique politique. Yaakaar ne président, sa première kàddu yow ak ñi nga gouverner mooy lu jëm ci wàllu mbay mi. Nga nangul ñu ne jotuñu li ñu subventionné, waaye di nga ubbi frontières yi, bàyyi suñu gerte ñu jaayee ko lu mu gàtt gàtt 140.
Mbelaka Jaw di dëkk boo xamante ni jàppewuñ ko ni bokk na ci biir Sénégal bu ñu sukkandikoo ci.
Te meeru dëkk ba ak askan wax ñoom nag li ñu xam ne rek moo di dañ leen a bàyyi ginnaaw lool, du ci ñàng ndax amuñu sax ay salle de classe, ay abri provisoire la seen ndongo di jàngee. Waaye itam wàllum courant ak xëyu ndaw yi, yooyu yëpp itam nekk foo xamante ni daal jafe-jafe yu mat sëkk lañ fa daal di nemmeeku. Ñuy talal loxo nguuru Sénégal daal di leen di gestu ci jafe-jafe yi nga xamante ni buñ leen dimbaliwul du mës a sukkaliku.
Kajoor booy wax soxlay vers suba du jeex. Mbellacadiao boo xoolee si côté njàng, écoles yi, 36 % des écoles ne sont pas clôturées. Nga xool écoles yu bëri tey, 36 % des écoles ont des abris provisoires. Nga xool Mbellacadiao, commune boo xam ne ñetti poste de santé, huit postes case de santé, amul benn ambulance. Nga xool Mbellacadiao, 18 dëkk yi, moitié bi amuñ ko. Am loo xam ne état moo ko war a def. État moo am grand moyen à travers ses programmes, à travers ses projets, mais à travers aussi ses services déconcentrés.
Man nag maire député la département bi, su ma gisee loo xam ne mun naa koo lijjante yóbbu ko Mbellacadiao, dinaa ko yóbbu.
Ñun ñëpp dañ ci taxaw, parce que bu ma déggee ne waa Mbellacadiao amuñ ambulance, incha Allahu rabi dootul nekk seen problème yéen kese, suñu problème ñun ñëpp lay doon.
Mbokk yi, li moo gën a fës ci ànd bi nga xamante ni àndoon ngeen ko ak ñun ci xibaar yi tey jii. Di leen jox di daje ci yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf, mbokk yi.